Donc jërëjëf yéen mi taamu chaîne YouTube Kédougou 7 TV. Tey ñuy ci marché central bu Kédougou, donc ñëw seet si Omar. Omar donc jox gën koo xam ci commerçant fii ci marché central bu Kédougou. Salaamaaleykum sëñ Omar.
Maaleykum salaam sëñ Baro. Ñu ngi leen siyaare bu wér, di leen nuyu, di rafetlu seen liggéey yéen waa 7 TV, di leen kontaan ci yéen bu baax, jërë ngeen jëf.
Donc ku wax Omar, donc ñu ne Omar commerçant bu mag boo fale ci marché central bu Kédougou. Lan ngay jaay, Omar?
Man de maa ngi jaay habillement yu góor yi, kaki ak ay jean Lacoste ak ay chemise ak prêt-à-porter yi olof yi ak comme yi jalabi.
Yaa ma solal de.
Way, ay yu wàllu sol daal loo ci bëgg moom, jalabi yi yëpp am na ci incha Allah, ak Lacoste yeeg kaki yeeg ba ci caleçon yi ak chemise ak prêt-à-porter yi olof yi.
Donc Omar, bu ñu waxee Kédougou, xam nañ dëkk bu amul xaalis la. Donc est-ce que yow li ngay jaay cherul noonu?
Non, man moom wax dëgg Yàlla damay def bu ma pare moom na fexe bagage yi gaar rek, lu ci tegu rek man damay fexe mu génn. Ñu bari xam ne ko ci man sax sama jaay wax dëgg Yàlla cherul.
Ku bëgg a jokkoo ak yow wala ku bëgg a xam Omar fu mu nekk, lan nga koy wax?
Ci route nationale bi rek, côté Crédit Mutuel, maanaam ci boo jëm mosquée, waaw.
Est-ce que am na numéro bu ñu la mën a jotee?
Mooy numéro bi 77 la, 558 69 56 mooy numéro téléphone bi.
Bamtuwaat ko.
77 558 69 56, waaw. Bu dee Tigo bi 920 36 77 mooy Tigo bi.
Bamtuwaat ko.
920 36 77 Tigo. Boobu mooy numéro bi.
Donc Omar, ci weeru koor bii nii, est-ce que jàllaaba bi ma sol nii yaa moo ko solal? Est-ce que client yaa ngi ñëw di jënd ci jàllaaba, ay kurus, ay sajaada?
Waaw, dinañ ñëw des fois, mais nag daan na gën a lii. Xam naa nag jamono ji ñoo neexul rek, mais am na client yoo xam si ba léegi ñooy ñëw. Waaw, mais moom seerul dara. Bu ñëwee moom bon prix leen la ko def, dañ comprendre. Am na ñoo xam sax lañ leen jox, bu ñëwee après incha Allah ñu perte ba keroog jamonoy neex. Noonu la ñuy doxal client yi quoi, bu dee client la waaw.
Looy wax mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi?
Waaw, di leen siyaar rek, di ñaan kooru jàmm. Metti na, mais Yàlla moom jar na lu ëpp loolu. Ti moom gis nañu tànge, mais sant Yàlla rek. Na client yi ñëw nag, ñoo ngi préparé Korité bi pour yeneen arrivage yu bees, incha Allah yëpp dina ñëw soo Yàlla. Bon prix la ñuy defal, ñuy fexee déggoo client yi rek ci nu gën a xéwalee.
Jërëjëf. Donc déglu ngeen Omar, commerçant fii ci marché central. Dina jaay produit yëpp ku fi ñëw. Donc ginnaaw Crédit Mutuel, boo leen ñëwee laajte leen Omar, donc mu jaay leen ay yére yu baax, donc ay prix yomb tamit. Omar, merci beaucoup, jërëjëf.
Kurus yi tamit dama ci am yu kurus yu baax yi yoo xam si ay yusur la, yoo xam ne ay 50 000 lañ koy jaay, mais man dama koy wàññi def ko ay 45 000. Waaw, bagage daal yi bu bàyyi soxla ci wàllu góor bi, incha Allah boo ñëwee dañ fexe ba noonu ci jàppandi. Parfum yooyu yëpp am na, waaw.
Omar, waa Kédougou 7 TV ñu ngi lay jaajëfal, jërëjëf.
Rafet nañu seen liggéey bu baax, di leen kontaan bu baax, di leen ñaanal ay yokkute xéewal seen liggéey moom, macha Allah.
Jërëjëf, merci beaucoup.